Non, français bi tey wolof la dem. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaj, na nga def?
Ñoo ngi fi, alhamdulilah, mbaa yéen a ngi si jàmm?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, naka njaboot gi?
Ah, ñu ko ngi si jàmm.
Naka Ramadan bi nag?
Ah, ñu koy gérer bu baax a baax. Yow kay lañ ko war a laaj.
Alhamdulilah, macha Allah.
Waaw, léegi balaa ñuy dañuy tàmbali concours, mais balaa ñuy tàmbali, yow bëggoon nga waxtaan, ñu waxtaan si yow, waxtaan sa ñëwal ñu tur bi am ni ngay wax, aywa, waxtaan si sa jaar-jaar ak kañ nga tàmbali jàng alxuraan bi, kañ nga wàccee kaamil, affaire yooyu yëpp nga nettali ñu sa histoire quoi, comme ça ñu la xam.
Macha Allah, incha Allahu rabbi.
Léegi dama leen koy présenté ki mooy jury bi, mooy Mohamed Mujtaba ak sama ustaas bi moom may jàngal alxuraan nag. Moo ko Dañuy jàng rek.
Macha Allah.
Léegi ñoom ñaar ñooy doon si jury yi, ñoom ñaar ñooy xool bu baax seen jàng yi baax, ndax baax na wala baaxul. Léegi dama leen di bàyyi ñoom ñaar ñu waxtaan ak yéen. Léegi balaa ñuy tàmbali tam ñu dañuy waxtaan si yow ba pare nga wax ñu sa jaar-jaar.
Voilà, incha Allahu rabbi. Salaam aleykum, aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Di leen delloo ziar, di leen wàccee seen wàccuwaay, di leen ñaanal tamit, di sàkk ci yéen ñaan.
Macha Allah, di jégalu ndax xam nañ ni waroon na la fekk ci naafila bi.
Macha Allah, amul benn solo, amul solo.
Yal na Yàlla def lépp muy yiw.
Amin, amin ya rabbi, amin wa iyaakum.
Bëggoon na nga xam Mujtaba, nga yow yaay kan, bu ko defee nga présenté wu.
Macha Allah, incha Allahu rabbi.
Cheikh Idrissa nee na daf lay dégg, daf la lu bari lu lay topp.
Dëgg la, dëgg la, yàggul sax lu ñu xamante, ku baax la nag.
Léegi nag bëggoon na nga xamal ko yow yaay kan, fan nga jaar ci sam njàng, boo jàngee ak concours yi nga jot a def yooyu yëpp, macha Allah.
Macha Allah.
Bismillah, tafaddal.
Ginnaaw ma sante sama borom Allahu tabaraka wa taala, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal moom suñu yonent bi, Yàlla yokk leeram ak ay darajaam, ak képp koo xamante ne tamit moo ngi topp ci yoon bi nga xamante ne moom la fi jot a tëral. Di ñaanal tamit suñuy mag yi nga xamante ne ñooñu jiitu te ñu nekkoon tamit ci yoon yi, ak ñi nga xamante ne tamit ñoo nekk di ñëw tamit. Macha Allah, di rafetlu bu baax a baax ci invitation bi ak initiative bi nga xamante ne sama mag, sama grand frère moo ko xalaat, andi ko, teg ko ci kaw taabal bi, ñu waxtaan ci.
Macha Allah.
Loolu nag amul lu muy wone lu dul bëgg bëgg bi nga xamante ne moo ngi koy nekk ak ci lu baax. Di ko ci encouragé bu baax a baax, di ko ñaanal, di ko félicité tamit bu baax a baax, di ko ñaanal surtout tamit domaine bi nga xamante ne moo ngi ciy yëngu, Yàlla defal ko ci yiw ak sutura ak leeraange tamit.
Amiin. Amiin.
Macha Allah. Dugg direct nag ci li nga xamante ne moo ñu tax dugg ci jug ci mbir mi, mooy ci li nga xamante ne moo aju ci Alquran al Karim. Xamle may kan wala comme nuñ koy laajtee toujours, même bu nekkee sax léegi nekkatul loo xamante ne lu ump nit ñi. Di sant suñu borom bu baax a baax, nekk di des daal toujours daal ci suñuy tànku mag ak suñuy tànku sëriñ tamit. D'ailleurs saa nii saa ci biir këram laa nekk nii, ci biir appartement am fii nii. Voilà, man nag maa ngi juddu 31 12e mois 97. Maa ngi commencé jàng Alquran al Karim fin 2003, mais fin 2003 bi foofu fekk maa ngi commencé, mais sama làmmiñ bi liwul woon, pareegul woon taxaw quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Mais noonu ci jéem ci ijji bi noonu ba presque 2004 laa commencé jàng normal. Maa ngi wàccee 2006. Ba ma wàccee 2006, toogaan naa foofu ba 2009 ma doog a mokkal. Walillahi alhamd, le 8 février 2009 laa tari kaamil.
Boobu ñaata at nga amoon?
Boobu maa ngi am 12 ans, maa ngi am 12 ans, 11 ans, 12 ans.
Est-ce que
Voilà, ba ma paree foofu nag ma commencé jàng franco arabe. Am na beneen daara bi ma njëkkoon a commencé, Mais li ma fa yóbbu ba mu demee ba mu mot, ci laa jógee ñëw fii nii Daarul Iman, fii daara ji nga xamante ne suñu papa, suñu sëriñ moo ko saytu, moo nekk di ko diriger, Habibullahi Si. Ci loxoom fii nii laa jàngee xam-xam ba am tamit sama lijaasa tamit ci riwaayatu Warsh ak Qaalun ak Xafs.
Macha Allah.
Ci daara ji fii nii tamit laa amee sama bac, laa defee sama certificat, am fii tamit sama BFM, fii tamit laa amee tamit sama bac. Ba tey jii nii tamit maa ngi jàng ci da
Jàngale yooyu yëpp.
Waaw, loolu yëpp dañ ko fiy jàngale.
Ñetti riwaaya yëpp am nga ci ijaaza?
Waaw, ñetti riwaaya yëpp tamit am naa ci ijaaza.
Macha Allah.
Ci loxoom moom tamit laa ko amee. Voilà, ci diggante boobu tamit jot nañ def tamit ay jéego yu bari ci côté Alquranul Karim. Kon ko moom toujours daal ci loolu lay yëngu, day bëgg tamit ñun taalibeem yi, ñun doomam yi, ñuy dox ci ay tànkam. Macha Allah, nekk na koo xamante ne ku xër la ci lu baax, surtout tamit ci loo xamante ne moo aju ci Alquranul Karim.
Macha Allah.
Amoo ci caaxaan. Ci loolu jot na ma yónni ci ay concours yu bëri. Depuis 2011 la mbir yi commencé. Dem naa Côte d'Ivoire, jóge foofu dem Soudan, jóge Soudan dem Arabie Saoudite, jóge Arabie Saoudite dem Malaisie, jóge Malaisie dem Tanzanie. Mais alhamdulillah, Yàlla def na ci yooyu yëpp sutura. Yàlla def na ci yooyu yëpp sutura. Certes, benn nit kese moo ci participer, moom moo dem, mais peuple bi yëpp tamit moo nekk tamit ci ginnaawam di ñaan tamit. Voilà, moo tax ñoo ngi ciy sant bu baax a baax Yàlla, di nuyu tamit ñëpp, di leen ñaanal ñoom tamit, fàttewu leen ci ay ñaan, macha Allah.
Macha Allah. Oustaz Mujtaba, bëggoon nañu xam ndax Cheikh Habib Sy moomu benn Mujtaba rek moo fa génne, wala bari na yeneen Mujtaba yu bari yu mel ni moom yu fa génne?
Fii kay nekkul benn Mujtaba kese moo fi nekk, ay façon yi façon yi Mujtaba ñoo fi nekk.
Macha Allah.
Kon xanaa ñoom ñëpp dañuy ñëw.
Ñoom ñëpp ñoo ngi ci yoon tamit.
Macha Allah.
Te en plus tamit nekkul ci domaine Quran kese tamit, ci domaine xam-xam yi tamit ay façon façon ñoo ngi fa.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Mais daara Bu mu nekkee si Sénégal?
Daara boobu moo ngi nekk fii ci Sicap Mbao. Moo ngi nekk fii ci Sicap Mbao, ci en face DLG yi Mbao, fii la ñu nekkee.
Kon moom Daarul Iman.
Waaw.
Macha Allah.
Daarul Iman pour ñëpp la, mais moom moo ko saytu.
Dëgg la.
Voilà.
Macha Allah rabbi.
Léegi bañ xamee ni yow yaay kan, sa jaar-jaar, loolu moom dañ koy rafetlu trop, parce que comme ni nga ko waxee, dafa am solo trop ñuy yëngu ci suñu diine tamit, di xamal gars yi ni Sénégal am na ñu fa bëri ñu nekk, ñu am ay talent, ñu mën a tari Alquran bi comme ni mu ko waree. Moo waraloon tey ñu def kii bi nii, concours bi nii, pour wane ñooñu ñëpp ñu nekk Sénégal, ñoo xam te ne xëy na amuñu, nu mu tuddati sax, amuñu chance boobu noonu, ñëpp xam leen, ñëpp di leen déglu. Ñu mooy waa Sénégal, comme dañu nekk ci weer bu tedd tamit, ñëpp bëggal seen xool ci tari yu neex yu ñu nar a tari nii di ñëw. Te mel ni gars yi dégluñu bu baax, gars yi ngi laaj volume. Comme foog ñuy yooxu de, foog ngay wax bu baax de. Léegi yow dafa mel na nga tànn nañ ñi ñu war a jàll tey nii ba pare.
Waaw.
Léegi yow dañuy choisir ñan lañ choisir wala sax da nga may yónnee yow, est-ce que yow di nga mën a ajouter directement ñi war a jàll?
Ma xool ndax dinaa ko.
Wala nga yónnee ma seen Instagram léegi nii, ma ajouter leen.
Seen Instagram, ah.
Voilà, comme ça nga xam te ne kenn bu jàllee, comme sama live lañ nekk nii léegi, kenn bu jàllee dem, man maa koy woo mu jàll.
Ok.
Mu pare, su ma ko woowee mu jàll. Après moom bu wax bu taree ba pare, après ñu woowaat la, ñu waxtaan ci tari bi mu tari.
Bu soobee suñu borom, incha Allahu rabbi.
Léegi yónnee ma kiyam bi léegi nii.
Léegi maa ngi lay yónnee léegi léegi Instagram am. Voilà.
Mais sinon, tous les gens qui sont là, qui parlent pas wolof, on est vraiment désolé. Aujourd'hui, c'est une émission pour Notre pays, pour notre culture, pour notre religion, pour tout le monde.
Bindal Bindal Ben Omar.
Munoo ma ko yónnee Nii wax.
Bindal. Ma yónnee la ko WhatsApp, ah.
Waaw, yónnee ma ko nii WhatsApp.
Ok.
Macha Allah, Cheikh Moujtaba.
Dafa mel ni kii dana connexion bi daw na. Joël Robles, how are you, my friend? Non, daa am benn anglais bu nekkoon fi di ma nuyu. Mais on vous a bien suivi sur mon Instagram et il y a beaucoup de gens qui parlent wolof et on est au Sénégal, donc ah, kuy laaj anglais foofu. Mais sinon ñu woo kenn. Attends, am na ñu ma yor. Tu m'envoies des trucs là.
Jëlal kenn ci gars yi.
Waaw, bàyyi ma jël kenn ci gars yi. Prends juste les jumeaux. On commence par les jumeaux. Comment il s'appelle? Bon, dañuy commencer par jumeaux yi. Xaw ma jumeaux yi nag ndax yaa ngi yéen a ngi fi de. C'est ça.
Les jumeaux bleus.
Ñu ngi fi.
Ñu woo jumeaux yi, ñu taril ñu seen saar yi tey. Malick Seck, ban anglais yow ngay wolof di laaj anglais? Mais idolo ku càccee, bëgg naa la, bëgg naa la bu baax. Les jumeaux là, ah, j'ai vu les jumeaux là, je crois. Ah, ils sont là. Ajouté.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sama gaay.
Na ngeen def?
Ça va, alhamdulilah, yéen a ngi si jàmm?
Ça va, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Na ngeen def, naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Naka weeru koor gi? Ma bool maa ne yooyu nag ñuy sànni ci ñaani bu baax a baax.
Yéen la ñuy sàkku si yéen ñaan, macha Allah.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Ah, imam, maa ngi lay ne ko imam, maa ngi lay ziar bu wér a wér.
Mais yéen dafa mel ni ay supporteru Paris ngeen de.
Waaw, ñun ay supporter football lañ. Idi laa tudd nag, te kii Idi la tudd, c'est normal.
Déedéet kay, yow sama turandoo kon.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Idi naka yéen loolu ah.
Waaw, Idi Lo et Tamsir Lo.
Est-ce que wax la gars yi.
Sang yi, vidéo bi man bi ma ko seetaanee sànq, dama ni ñii moom lii montage la. Tam nañ yàgg Idi ni ma du montage, macha Allah.
Ndeysaan.
Man ko kon gars yi dañ leen jàllale, bu ko defee ñëw rek.
Waaw.
Déglu leen, bu ko defee ngeen bégal mbokk yi ci alxuraan.
Incha Allah.
Pare ngeen, tàngal ngeen baat bi bu baax.
Waaw.
Acca, bismillah, kon ñu ngi leen di déglu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سال سائل بعذاب واقع. للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ
وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين.
صدق الله العظيم.
Macha Allah.
Ay, buñ ci yokkoon tuuti rek ma jooy.
Shafakallah.
Wax dëgg Yàlla, sang yi kontaan nañ trop.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Xol yëpp tooy nañ.
Shafakallah.
Xam naa dama leen bàyyi ak Idrissa.
Non, kii kay macha Allah, sama gars yi. Xol fees na de, kontaan naa de, merci beaucoup Ali.
Alhamdulillah, di dolli sant Yàlla ba mu ñu mayee chance ñu am ay parents yi ñu teel a dugal daara. Waaw, ñun lii rek lañ leen mën fay, fu ñu dem représenté yar bi ñu jox.
Yéen foo leen dëkkee, ban daara ngeen jàngee?
Daara Ibrahima Khalil Lo lañ jàngee, mu ngi woon Parcelles unité 13, mais léegi dafa tuxu, mu ngi Ngaabu.
Yéen ñeneen ngi dëkkee fan yéen?
Ñun Ouest Foire lañ dëkk.
Sama kër, sama koñu papa la de, sama papa foofu la dëkk. Yéen ñëpp ban at ngeen wàccee kii daal?
Ñun ma xool ba ñuy am 5 ans lañ dugg daara, ñu ngi judd 1995.
Le 24.
Le 24 décembre.
Macha Allah.
Ba ñuy am 5 ah.
Ma ne ay xale yu ndaw ngeen.
Waaw, ba tey ah dañoo.
Connexion taw na de.
Ñii kay macha Allah.
Mais jumeaux yi kontaan naa trop, merci beaucoup, merci beaucoup. Xam naa seen connexion dafa daw, mais bon, nañ gën a waxtaanaat par message incha Allah rabbi. Léegi dañuy jël keneen ne ñi laal nañ ma ah.